Nan lay demee gars yi?
Waaye élection yi de bàyyi mooy loolu, man de xam naa damay bàyyi ba suba rek ma dem voter Idi bàyyi.
Ah waaw, mais yow loolu nga gis daal, mais élection yi mooy loolu de, yàlla na si Yàlla def jàmm rek. Xam nga instant yii de moom dëkk bi tàng na trop.
Waaw, mais dara, Yàlla na si win ndox bu sedd.
Ah,
gars yi voté si jàmm, dem ñibbi si jàmm.
Non, dañ koy gérer.
Ku falu rek nga xam ne mooy loolu. Voté rek bàyyi génn si.
Sama gars yi baax. Waaye bëgg naa leen bàyyi.
Allo.
Nice. Nice. Waaw, yaa ngi taxaw.
Yaa ngi am jàmm.
Si loolu nag. Lépp cool. Bàyyi luy diir bi nag.
Non, diir bi bàyyi élection bi la gars, élection bi yow ban nar a voter gars
Waaye yaa ngi ci élection, man damaa tal ay voté man.
Waaw, yow doo dem voté yow.
Waaye tal may voté bàyyi man boy temps bi sama ni boy.
War a dem voté ji nga naan ay.
Citoyen lan waaye ne sama carte mel naa leen ko quoi, ni ñu ko jël bàyyi xam nga. Sama show bi laa war a jox 25 000, instant bi 20 000 francs kese laa yor quoi boy. Loolu problème boy.
Yow nag boy, sa affaire Sa affaire dóor yi da nga ko war a bàyyi.
Mooy loolu quoi boy. Sama show la bàyyi moo may bégal bàyyi. Su laa dara foog ma taxaw si quoi.
Da nga war a joobi.
Loolu la quoi bàyyi.
Bàyyi dóor bi.
Mooy loolu quoi, instant bi ku ma dóor kese laay war bàyyi, loolu problème.
Ah, koo dóor ngay wër.
Bu dóor laay war bàyyi. Yow show bi mooy loolu quoi.
Ay affaire de dóor yi.
Turu paa bi nii paa bi gisoon na war naa ko mën dóor paa bi.
Ban paa bi?
Paa bi nii.
Paa bii nii dafa dóor ba retraité.
Non, ki ngaa ko la may dóor la bàyyi.
Ngaaga.
Kii war naa ko mën a dóor.
Kii dafa demal.
Kii dama koy dóor.
Demal, demal, demal.
Ay dóor kat la mooy lan?
Dafa dóor ba retraité. Moo dàq dóor yow.
Loolu laa soxla dóor nag. Paa bi dama koy dóor. Dama koy dóor léegi ñu indi leen seen wecc.
Lu bandi di nirool, lu war a ne jikko.
Eh waa kii du sama père bi.
Waaw mais.
Waaw mais père.
Eh ñu ngi ziar.
Eh père.
Di ngi ziar.
Naka mu?
Ñu ngi ziar.
Lépp jàmm.
Sant bu baax.
Naka nag?
Sant Yàlla bu baax.
Lépp jàmm.
Alhamdulilah.
Ana waa ginnaaw raay?
Ah, fils daa mel ne xamee nga.
Xamee naa la père.
Xamee nga.
Yow dégg naa ne toj nga ginnaaw raay quoi.
Ah, yemal Yemal foofu, yemal Xanaa daa am looy jënd?
Non, borom baax nga nag. Borom baax nga. Waaw, tabac laa bëggoon quoi.
Ah non, bii du jaay
Ah, du jaay cigarette. Oui père, kon nekk si jàmm yow.
Ok, ñoo
Borom baax nga quoi.
Di nirool lan moo war a nekk jikkoom, lu bandi di nirool, lu war a nekk.
Dóor naa paa bi baay. Dóor nga paa bi, dóor naa ko baay, paa poche li ma ci nekk baay. Waaye li njëgu ataaya la baay.
Yow booy, yow yaay kañ. Yow kañ nga de.
Waaw, moo demee sax. Waaw mais père. Mais kontaan naa ne père. Kontaan naa, dégg nga, beneen yoon ah. Si la yor quoi baay mooy loolu.
Kon léegi alma ond bàyyi ma jënd.
Kon li ma koy dolli sama
Jox jënd café nag. Ah, nay dara. Lan la?
Xanaa man bi may dem sànq yor naa kalpe ak sama téléphone.
Kon yow paa bi doo mën a. Danaa mujjee dóor.
Eh.
Yow paa bi dóor na la.
Booy yi dañuy jaay, xamul ne man dama tafoo tafu ba retraité gis ci ay doom, may wax mu naan ma père père ama xol.
Ci man foog nga ne bandi nga daje nga stressé yow nekkate joo ci leen wuy banday baay.